Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ ñëppay xarañ.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, waaye sàkk ko ci yéen. Amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Duñ ci wet benn yoon, Galaye Mbaye lañ ciy àndal bu tolloo fii. Waaye tey waxtaan bi benn ponk rek lay doon. Li bëri na, gis ngeen combat bi nga xamante ne yaakaar naa ne biñ ne Jàmbaar Production defati na mëninam, taxawalati na ñaari ndaanaan yoo xamante ne làmb da leen di bàyyi xel. Waaye combat bi daa ànd ak coow loo xam ne nee naa leen su ma ciy waxtaan rek ak Galaye Mbaye laa ciy feggool. Kooku mooy taalibe Bamba bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Galaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Boussa Bali, maa ngi lay fay, di leen kontaanee, di wax ni Medina TV suma yëf la. Defe naa ni miin nañu lii ñu waxtaanee li nga xamante ne ni mooy làmb. Waaye nag ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonentam ba, dañuy sant suñu ñaari waajur, ndax juddu fekk say waajur ci diine lislaam rek dafa doy ndam, rawatina muy taalibe borom Touba. Kon loolu lu nit di war di sagoo la. Waaye dañ naan feccim liir bu neexee ndey jaa jàpp ca. Tey defe naa ni fii ñu ko defee mooy suma kër fi ma dëkk. Kon c'est normal tamit ñu def benn hymne national ba rek laa ma numbe doomi njaga laa mag Abdou Karim Lam bi, yaayu Papa Dam mu ndaw séeri Galaay taalibe Bamba rek, di wax ni noonu laay bëggee tamit Cheikh Fall, suma xarit, ñu bokkoon di liggéey. Tey am ba grande surprise, mu ñëw sama kër seet si ma, jóge ba Tooki ca Njaareem. Loolu muy lu rëy, di wax ni nag ni ma afiyam bàyyi daal di bañ a dégg ñaanul day faj. Seexu naa jeey Baay Fall di wax ni nag ñu ngi jëpp ci koor gi. Fukki fan yi njëkk yi ku ne dégg na liñ ci wax, fukki fan yi ci digg yi ku ne dégg na liñ ci fukki fan yi mujj yi ku ne dégg na liñ ci wax. Waaye daa am bés buñ ci màndargaal lool, jagleel ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, muy 20 fan koor gi. Ah, di koo xamante ne lu ñu am tey Serigne Touba ginnaaw Yàlla moom la. Ah, santaat Yàlla bu baax rek, di gërëmit Abdou Khadra Jili, ñoo ngi waaj yow borom Ziguinchor, xam nga li ma lay wax, dencal ma la nga ma war a dencal rek, ñu ñëw ñu kaju. Di bëggee nag bépp mankaañ bu sant Malu. Benn ca Jifangoor, ndax damaa ñëwoon tey ñu yaatal ma. Benn ak jëkkëram si seen duñ si baax, seeni doom doon su may jarbaat, ñooñu maa ngi leen di sant. À cause de nag benn tax na ma sant bépp sant Malu. Ah, ñu xuus ci wax comme ni nga ko waxee, donte làmb ak coow ñoo bokk ndey ak baay, ci lañ dëkk.
Ayca, dañ koy door Modou Lo Siteu. Dañoo toog ñu daal di ficelé combat boobu, ñu ne ku ko def, ñu ne Jàmbaar Production. Nga toog en tant que reporter, en tant que nitu làmb, dégg affiche boobu.
Waaw, jàmbaar day wuyu turam rek, ah, parce que boo xoolee fi ñu toll nii, Baye Ndiaye dajale na mbër yi combat yu mag yëpp daanaka. Yeneen combat yi fi nekk ñu ngi ko doon wax aussi tamit, bu ñu nee Boy Niang Reug Reug war na, François Gomis Bombardier war na, grand contre petit moo dellu si waat ci biir grand contre petit, ñaari petit jàkkaarloo ci. Waaye ci biir loolu ba léegi Modou Lo décroché waat combat bi ñëpp soxla, Ama Baldé Gris Bordeaux ñu ngi koy xaar. Tey Siteu Modou Lo combat la. Lu tax ma ne combat la mooy Modou Lo moo toll ci làmb foo xamante ne carrière boolatu ko kenn, palmarès boolatu ko kenn, coow làmb koy boole kuñ ko jox. Lu tax coowu làmb koy boole kuñ ko jox mooy Modou daa doon roi des arènes, te dañ ne woon Ama Baldé da koy nangu ci moom, bu paree jox Boy Niang, Boy Niang ak Ama yëpp Modou dëpp leen. Gris Bordeaux mu ngi ci contrat, Ama Baldé mu ngi ci contrat, Boy Niang am na contrat, Tapha Tine, Balla Gaye. Waa léegi nag Modou Lo bu décroché Siteu, dëgg la ay supporteram mën nañ cee bañ a kontaan, waaye nañ xam ne tamit su ma nee Baye Sall bàyyil sa caméra bii, dama koy jox lu gën caméra. Dépense du jël pause, du retraite, du con. Fii ak yaa ngi dund te Modou day fere, kenn xamul nag lu muy fere ci këram, waaye bëgg naa it ku koy sikk na ko ba jël combat bi yëkkatil na ko am téel lii, ndax soo may tere dara danga may jox dara. Làmb la joo xamante ne nag Siteu moo ci avantage wu, Modou Lo mooy favori ba. Su ma yoree sama xaalis ci Modou Lo laa koy teg, xeebu ma Siteu ndax mbër la, waaye maa bëree titre roi des arènes, lu ne mun na ko may Siteu.
Siteu bul xool bu yàggul la dëggee deux mu am ci kawam ndam, mais Siteu door na Zoss mu daanu, daan na Papa Sow. Modou Lo Siteu coow la, day mel ni Modou Lo Ama Baldé. Tey dina naqaree wax nag, gis nga Modou Lo Ama Baldé bu ñu ko doon teg ci palmarès wala dara ak jaloore gi fi Ama def, donte daan na Tapha Tine ak Zoss, coow làmba leen boole ak tolluwaayu Ama ci Kër Fallaye ak Pikine. Retour bi ñu doon xaar Kër Fallaye moo boole woon Ama ak Modou Lo, ndax Modou Lo daanoon na ko mbapat. Modou Lo Boy Niang raisonnable la, ndax Balla Gaye mi daan Modou Lo ñaari yoon la Boy Niang daan Modou. Am nañ ndam ci ñaari xale yooyu. Te nag damay ragal mu am woyu pam maam góor gi Njaay ba damaa xàddi ci booy le 1er janvier bii booy.
Premier janvier bee booy.
Non, le 25 su ma juumul novembre la bëri ak Ama Baldé. Ah, novembre ci booy, janvier ca yee booy. Di waajal.
Novembre la war a bëriwaat. Ca Beneen booy mook Siteu bi, Modou Lo Siteu novembre la jëm.
Moom Ama. Waaw, kon dama ne danaan damaa xàddi ci yii booy novembre bi passé ci bii booy, 1er janvier bi ci bii booy, novembre bii di ñëw ñu jox ko bii booy. Modou Lo ak booy fu ñu jëm. Waaye nag Siteu gañe na ci loo xamante ne nii maa ngi bëri titre roi des arènes. Làmb nag reenu ñam bi la, waaye Modou nee na pareegul pour joxe roi bi, daa bëgg pare tegal ko rakkam yi biir parcelle, que le meilleur gagne. Kon xam na Modou nag daa waxoon day pause fii ak un an. Soo xoolee diggante janvier ba novembre, bu jegewul atit, ah, soreetul de, ndax calculer janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, et loolu mat na at de. Li Modou pause mat na at bu jëlee Siteu. Dama xamul ndax yàggaayu combat ba ndax dana arranger Siteu, waaye bu dee millions yi bari la ca jàmbaar jàmbaaroo, kon war na it entraîné ji. Combat la boo xamante ne daal du palmarès.
Coow la.
Coowu làmb la. Te Siteu kenn du ko génnee ci coowu làmb, tarkindaa bi.
Moo leen Bu jógee jàmm gën.
Non, yàgg na. Siteu bu jógee li ko Yàlla jagleel dafa doy waar. Tey Siteu bi muy xew mbër la woon boo xamante ne boo déggee kàddu yi rek xam ne laf yi bariwut, waaye léegi boo déggee kàddu bi di nga xam ne laf yi yokku na, ndax baat ba muy wax naxa naxa mooy lébu bu xamul dara ci géej na baat ba meloon ak koroog bi muy wax la dëggee ñu baal ma ci kàddu bi xanaa jeeg nga, ñaari kàddu yi bokkuñu, ndax jëmm ja yokku na, kon baat bi gën naa jël poids. Waaye Modou Lo daam nekk mbër moo xamante ne daam lu mu gëm, ndax dañ ne woon matul mbër, li mbër di yor tey mu yor ko, bëri fi combat spectacle. Modou Lo bokk na ci roi des arènes yu gën a néew défaite ci génération Modou Lo. Su ma calculer, est-ce que amul Trois défaites, te trois défaites yi benn nit a ko teg ñaari, benn nit teg ko benn nit.
Trois défaites.
Te Bombardier ku mu daan wàcc nga, ndax boole na ko moom Balla Gaye daan, Balla Gaye daan ko deux fois. Kon tey suñu calculer ci VIP yi fi nekk, ginnaaw Yaxya Jóob mi am benn ñaari défaite bàyyi làmb, Modou Lo ci ñi téye roi des arènes defe naa ni moo ci gën a néew défaite. Waaw, kon nag combat la boo xamante ne nii Siteu moo ci avantage wu, waaye favori ba Modou Lo laa koy jox. Te su ma yoroon sama xaalis ci Modou laa koy jox, ndax bi muy ñëw ci làmb di indi ay arsenal, ndax ñëpp dañ ñëwoon dafa gëm ba xale buy ñëw da ngay gis muy takku takku Modou Lo. Ñaari combat mi mujj di combat capital, ñu gis ko mu diwoo suufam su weex soosu rek mel ni ku jóge géej ñëw.
Suufu Màkka ba.
Ba léegi suufu Màkka la.
Ak zam-zam ba.
Moom la.
Ah, moom de lañ wax, zam-zam ba lay sangoo diwoo suufu Màkka ba.
Waaye suufu Màkka moom fu ko Modou mën a jële ci réew Waaye nan defar suñu xel yi.
Ah, yaa oustaz.
Waaye Man yi bàyyi ma, waaye yow suufu Màkka fu ko Modou yi jëlee?
Yaa oustaz.
Da ngaa gis ku dem Màkka indi suuf?
Ah, nee nañ Ah, nee nañ suufu Màkka.
Sam-sam moo fay jógee ak tàndarma. Waaye man yi Màkka demaguma fa, waaye ña fa dem nee nañ pour nga dox ba gis suuf problème la. Bàyyi leen seen yi ngeen di def yéen tamit. Modou dina dem, Modou ngi door dem Màkka di dafa umra ji woon wala déet? Waaw, mu ngi door a umra ji kay, fan lay jëlee suufu Màkka ak kam moo koy tibbal sax combat? Siwo la ci yor de contre Boy Niang, gis naa ko siwo 5 kilos la yor. Kooku ban GP moo koy andi?
Ma jaaxal.
Bousso, li wóor ba wóor mooy bari na supporters yi xataraay jamono bii di wax ni lii du combat. Waaw.
Surtout
D'accord, supporter sañ na ne lii du combat, waaye nañ bàyyi xel ni làmb ak coow bokk ndey ak bàyyi. Modou bu jëlu Siteu kan lay jël? Sa Thiès, Eumeu Sène ngi ñëw, ñu ngi ci kanam, day toog di xaar lu muy dépensé.
Mais Galaye, par contre bi Modou génnee ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, coow li bëri woon na. Parce que dafa ñëw jël Ama Baldé, coow li bëri, mu daan ko avec la manière. Ñu ne ba tey dese naa leer, nañ ko jox Boy Niang. Mu boole leen ñoom ñaar ñëpp duma comme ni ñu ko waxee. Ñëpp ne Modou fu mu jëm, ndam ndënd yi daal di sampu, xel dem ci Tapha Tine mi nga xam ne mi ngi fi woon boobu jëlagul combat. Xel dem ci pourquoi pas Balla Gaye bi nga xamante ne daan na ko deux fois. Xel jëm ci Sa Thiès. Ñii ne Reug Reug.
Ñu ne déet, Modou day reculer, day dem toog. Am ñu ne Modou day bàyyi. Dafa bëgg a yóbbu roi des arènes bi toog ak moom. Ñu xëy un bon jour. Maanaam combat bi dafa taxawaat bi mu taxawee dafa nekk surprise boo xam ne bett nañu bëri.
Du surprise de. Combat bi waxoon nañ ko fi ne Modou Lo Siteu taxaw na. Xanaa du boobu ñu doon waxtaan ni lañ yëg ñu taxawal ko. Tey lay gën a fës. Fan yee ci ginnaaw déggoon nga coow Modou Lo Siteu ba nit ñi ne taxaw na, waaye tey daa gën a leer. Xanaa waxtaan ba lañ jotoon a for fësal ko, tey mu ñëw. Du surprise de, nuyoo na. Déggoo ñu ne lu feeñ ci sëy nuyoo na ca ngoro la. Dañ koo fayul. Combat bi nuyoo woon ne dañoo fayul woon.
Mais pourquoi pas Modou Tapha Tine?
Dama ne nañ ko jàppee ni Modou Lo daa ragal Tapha Tine, parce que depuis ñaata at Modou ko fi bàyyi, Tapha Tine ko fi bàyyi. Mais est-ce que jot na? Est-ce que suñu borom bëggagum na ko? Xam nga Ama Baldé daan Tapha Tine ci gala. Ku la waxoon Tapha Tine na dugg ci gala boobu fu Zos nekk, Ama Baldé guy gi, musoo gëm ni Tapha Tine du jël final ba. Waaye Ama Baldé moo fa génn ak 3V la ñu wax wala déet? Waaw, donte combat ma guy gi am na coow, mais dañ ne Ama moo génne 3V. Tey dogal yi ñëw ci kaw Tapha Tine. Bërki démb la fi daanaat Bombardier, bërki démb la fi daanaat Eumeu Sène. Yaa ngi comprendre? Kon tey bu jëlee Balla Gaye, danaan Eumeu Sène ko daan deux fois, ma war a fayee ko sama revanche. Mais Modou Lo ak Tapha Tine amaguñu revanche. Léegi Tapha Tine am na avance, Modou rek a fi exempté woon, amul avance. Siteu amul avance. Buñ leen boolee ñu war a bëre, donte du combat, waaye nañ bàyyi xel ni lu dul combat combat la. Luy combat lu ne ba ñu wax ko ba dox ko combat la. Ndax Bousso, wax ji lay waxaat rek, muy man di yow di Saliou, kenn joxul Siteu dépense. Muy man di yow, kenn joxul Modou Lo dépense. Modou nag moo liir carrière am bi muy opté pour nekk mbër. Dëgg la, mbër nu mu mel supporter am ak ko def. Mbër lu mu am lu mu mel supporter am ak ko def. Mais est-ce que mbër yi ñu ngi bàyyi xel seen supporter yi? Waaye nag nañ xam ni sport la. Ronaldinho jóge na Paris Saint-Germain ñëw Barça, te bu dajee ak Barça ak Paris Saint-Germain, Ronaldinho moo leen di rey. Ronaldinho jóge na Barcelone dem feneen, Eto'o Fils jóge na Barcelone dem feneen. Tey Messi jóge na Barcelone dem Paris. Tey Messi ma nga États-Unis, xaw ma Angleterre. Kon lamb sport la, du neex nag quoi, parce que tey mais am na ba pare. Mu naqari ma am na, mu neex ma am na, mais dañuy wax que le meilleur gagne. Siteu nag ay examen yu bari échec na ko, waaye Siteu bu génnee ci Modou Lo, làmb day tas. Xam nga tax làmb day tas? Mooy couronne bi day dellusiwaat ci dynamique bu doy waar. Su boobaa Siteu day yor ca goy bu yëpp. Waxuma ne Siteu ay daan, waaye bu Modou Lo daanee day taxawaat daan ne naa dongali xaar. Tey Modou Lo bu bëree Siteu, Modou Lo Sa Thiès dara dàqu ko. Mais est-ce que Modou Lo mën na xaar Sa Thiès bëri ba pare muy door jël avance? Pourtant Modou mën na jël avance Sa Thiès ci xaar, parce que gis nañ fi mbër muy jël deux avance, trois avance. Waaw, kon nag te Baye Ndiaye gis naa ko korog mu wax daan ne Sa Thiès su bëggee mu jox benn avance, ne maa ngi waxtaan leneen lu may xaar. Eumeu Sène it bëgg naa ko bëri la waat yeneen ñaari combat muy ñett. Waaw, kon bu yoon jeexul waaxu suuf du jeex. Xëy na bii waaxu bii dafa dajeeg Siteu rek, waaye waaxu yaa ngi ci kanam. Bi Modou jëlee Ama, bari woon na supporters yu am pression, mu libéré leen. Bi Modou jëlee Boy Niang, bari woon na supporters yu am pression, mu libéré leen. Defe naa ni parcelle 1 ba 26, 26 la Modou joxagul victoire. Waaye nag ah, làmb la yoo xamante ne ni sponsor yi daal jàmbaat na leen décroché, ndax fi mu ne nii combat royal boo ko tëggee aussi tamit, ah, les sponsors yi wër di nga ko am de, ndax Modou Lo rek visibilité la ci Non, li ngay jaay moo lay jaay, Bousso.
Combat bay jaay boppam.
Li ngay jaay moo lay jaay. Modou Lo doomi góoraloo ji fii ci parcelle unité 10, Siteu mii ci jàmm gën jag saaw fekkoon fa fëgg la nees Tidiane Faye, ñoom super étoile. Waaye xale bi ñëw ak solo gaam indi na fi 200 francs tarkinda àllu paaya. Mais nag examen yi Siteu yi ci Sa Thiès da koo raté, examen Siteu ci Lac de Guiers da koo raté, examen Siteu ci Zos da koo atmi la, examen Siteu ci Papa Sow da koo atmi.
Bëri na ak Zarko.
Ah, dafa atmi foofu.
Bëri na ak Boy Niang.
Déedéet, Siteu bëreegul ak Boy Niang. Déggoo, dama ne la examen ci contre Papa Sow atmi na ko, contre Zos atmi na ko, contre Sa Thiès da ko non. Mais Siteu est-ce que duggul fépp ci làmb fi mu toll nii? Su ma juumul Fass la bëree lugul, wala boog bàyyiwuma xel combat bu Siteu bëree waa Fass. Non, non, wala boog mun nañ koo xool, du ñàkk. Mais combat Siteu ak waa Fass bu dul Papa Sow, te Papa Sow defe naa bi muy bëree Siteu, su ma juumul premier face à face moo ko fekk Fass. Xaw ma nag, non, yëpp jàmbaar la ko fekk, parce que maa ngi xool seen premier face à face teeru ba Papa Sow génne woon photo Tafa Gueye ak Père Ba. Waaw, loolu bu nga ko fekk jàmbaar.
Kon tey Siteu examen bi mu am dox na, macha Allah, ba nga xamante ne ni mook Modou Lo war na bëri nag. Waaye man dama naan, man Galaye Talibé Bamba, supporter bu ko bañ jox leen dépense.
Acca Galaye, man li ma ciy wax mooy dañoo gisoon complicité boo xam ne dafa amoon seen diggante ñoom ñaar, mooy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Siteu. Gis nañ bu Siteu dee bëre, taxawaayu Modou Lo bi mu ciy am. Day wàcc stade ñëw dooleel ko. Pare que Siteu bi Modou Lo di bëre dafa taxaw ni Modou Lo laa faral.
Eumeu Sène Bousso, Eumeu Sène Modou Lo bëri na fekk Lac de Guiers, booy naar bu faas wàccee Demba Diop, mu ngi sol grand bu bleu bu marron, waaxu uti Modou Lo na ko yaa mën, yaa ëpp doole, lii du dara. Eumeu Sène mu ngi sol cap bu noir, sol chemise bu weex, sol ay bag yu weex, tuus ba ci Modou Lo na ko Lac de Guiers du dara, dem yoonam. Ba ñëpp naan Modou Lo Eumeu Sène lii doy na waar, rafet na. Ñaari yoon lañ bëre, Modou am ndam ca kaw. Siteu faral Modou Lo, Modou Lo faral Siteu, sport moo leen boole. Ñu ngi wax sax ni ndijaayu Siteu moo takk magu Modou Lo, xaw ma ndijaayu Modou Lo moo takk, mais daal sëyu famille am na seen diggante. Mais sport bu soo tey Modou Lo bu ñu ko jaayoon Barcelone, Siteu nekk Real Madrid, bu ñu dajee ndax Siteu danaan sama ganaar du ma ko dut, wala sama jabaru ndijaay mooy seen magam du ma ko dut. Ok, sport bi moo toll foofu. Mais nag làmb daa nekk loo xam ne supporter am day naqaree comprendre, mooy ñoom dañuy bëgg seen mbër di au niveau rek. Mais Modou Lo egg na à sommet, day maye.
Mais ñoom tamit dañoo amoon benn point boo xam ne en commun la, mooy dañoo bokkoon ay supporters.
Loolu mënta ñàkk.
Yékini nekk seen diggante.
Mënta ñàkk. Dama ne Yaxya Diop Yékini wax na bëreetul, buñ ko tuddati ci làmb.
Yékini nekk seen diggante. Lu tax?
Parce que bëreetul.
Mais moom dafa bokk ci làmb.
Waaye dama ne Yaxya Diop mooy làmb, 15 ans la def ci làmb ji. Drapeau chef de l'État rek la ñàkk te zàlluwoo ko daanoon. Yékini doon na champion d'Afrique, Nigéria moo ko tas, moo ñoom Eumeu Sène yi ànd ak Moustapha Guèye numéro 2. 15 ans daanuwul, 15 at. Loolu bi nga juddoo la doon doon ba bi ngay màgg di xàmmee ci la bàyyi tamat nga sëy. Mais Yaxya Diop dafa toog, ñu am lu ñu doon wax, ñu baal ma sax ci kàddu bi, su Balla Gaye daanee du ñu wax, su Balla Gaye daanoo ñu ne Yaxya Diop arrête. Yaxya Diop bu yoroon ndam du bàyyi làmb, ndax benn tàkkusaan bu indi 50 millions wala 30 millions, waaye bu so kenn du ko mën te di ko bàyyi. Yaxya Diop doyen la ci diggante Siteu ak Modou Lo. Man sama gëm-gëm bi ma am mooy day taxaw seetaan, parce que Siteu dafa ne ci dégg nañ ci ay waxam, ndijaayam ak Yaxya Diop a daan ànd. Yaxya Diop ndijaayam la. Yaxya Diop daan ne bi Modou Lo toogee ci télé daan ne du ma bëri ak moom la commencé dégg wala ñu am affinité, mais stade daan ñu woon sax daje bay am affinité yu bari yooyu. Nit ku nekk nag am nga droit am idole ne du ma bëri ak moom. Tey Siteu ndijaayam la Modou Lo la Yaxya Diop daan àndal. Tey ndijaayu Siteu xaw ma moo takk magu Modou Lo. Loolu lu ko gën a jege jabar ak xarit bu gën a jege. Ku la wax ndijaayam bi daa ànd ak Yaxya Diop, ku la wax du rakku ndijaayam bi daa ànd ak Yaxya Diop. Sëy fu mu am moo gën a sax xarit, donte xaritoo bee du deñ. Nañ génnee Yékini ci combat bi, génnee keneen ak keneen ci combat bi, xam ne Modou Lo ak Siteu ñoo yónni seeni manager ñu signé. Yaxya Diop signé wul, bëriwul. Wala de Yaxya Diop mosut a bëri Siteu, Modou Lo neen du bëri moom. Yaxya Diop bàyyi na, ziibile na, ñaari defet la am ci làmb.
Mais loolu Gala, est-ce que nekkul day delluwaat ci kàddu yi nga xam ne ni Moustapha Gueye waxoon na ko? Mooy que ne nit ñi dañoo war a bëri ay bàyyi ay kii ba ci tudd ci.
Dama ne déggoo li ma la wax de, combat Reug Reug Boy Niang bii nii, am na ñuy ànd ak Boy Niang ñu xam Reug Reug wala déet. Am na ñu ne sax am na ñu mbëri mu Reug Reug doon kontaagal ci combat am bii te ñooñ dañuy ànd ak Boy Niang. Est-ce que dafa tax tey Boy Niang ak Reug Reug taxawul? Ah, nu mu tuddati, Coly Faye 2, su ma juumul rakkam, en tout cas mbokkam la, su dul rakkam di magam, lu ko jege la, day ànd ak Boy Niang. Est-ce que danga ko mën a dindi? Ah waaw, kon loolu du dara. Gis nga tey mbër moo bokkul écrit, man jàpp naa ni war ngaa mën a bëre ak moom suñu paree jóge fa mayante xaalis. Àdduna bi moo toll foofu. Tyson daan na wax ni sport business, man tey nangul naa ko su ma ko bañoon te mosuma koo bañ. Wala de Pikine ak Pikine mënunoo bëre. Mu ngi mel ni tey nga ne Boy Niang Ama Baldé. Loolu lu tax ñu ne warta am mooy jegante bi, supporters yi mun nañoo rayante. Tey Tapha Gueye su ma juumul waxoon def Bébé Diène Ada Fass war nañoo mën a bëre. Waaw, kii di représenté Kusum ak Xandaalu ak Ñaay Cokkeer sanc ba, kii di représenté Fass. Ay kat ay tali yu bari dox na seen diggante. Bu làmb jotee nañ ko def, bu ñu paree bokk ndey ak baay. Balla Gaye ak Modou Lo dañuy daje ci mbedd yi di xeex. Ah, Eumeu Sène ak Modou Lo dañuy daje ci mbedd yi di xeex.
Barki dem gis nañ face à face Sa Thiès ak Eumeu Sène, ku nekk di layam layam yi joxante cër, mais bis ba ku ne xam ne day am jiixat. Siteu ak Modou Lo bu ñu dajee face à face nañ neexal. Bu so neexul supporters yi, encore une fois ma di ko wax, neexul supporters yi, mais Modou kan lay bëreel nii? Laaj naa la ko yow, wala nga defal ma ko laaj ci nit ñi, Modou kan lay bëreel kan?
Mais Galaye, d'après ci palmarès Siteu bi nga xam ne nii énuméré nga ko, wax nga ko, ak palmarès bi nga xam ne mooy Modou Lo, est-ce que tey làmb ji gënul nekk làmb business que làmb bi nga xam ne nii maanaam da leen boole?
Waaw, mais business la, làmb business la, Baye Sall. Mu ngi mel ni ma dem casino fële di carte rek, dama yaakaar gagné lu bare tax ma def ko ci. Jàmbaar tey bu xoolee Modou Lo mën a yëkkati 200 millions wala 180 millions teg ko ci table pour fay ko benn nit pour gagné 400 millions tax. Bu ñu jëlee 100 millions wala 130 millions wala 140 wala 150 fay ko Siteu, mais pour gagner 200 millions woo tax. Fii kenn fondement wul pour bëmax ko wala déet. Dañ na ab tegale bu jubee te daanu ba jiitoo jub lool. Jàmbaar nag gëjoon nañ ko gis mu raar, indi na exploit bu doy waar, te lii maa la ko wax. Def bii génneewu ma ci Papa Sow ak assurance non, ndax ay xobe làmb lañu. Ma Mansour, ku ne xam na ni doom père bala man ñeme naa waat ni li père ba xam ci làmb mën koo canaliser, Mansour mënu ko. Waaye li Papa Sow mën a xalaat xelli ko, assurance dàbbali ko ci, non, Mansour mënu ko. Financièrement la mën a doxee. Waaye jàmbaar daa wuyu turam. Siteu palmarèsam ci ay moromam kenn du ko ñaawal te mënta ñaaw. Baye Sall, bul fàtte ne Siteu daan na Naaru Sokaas, Siteu daan na Naxa Naxa, Siteu daan na Frazier, Siteu daan na Zarko. Ah, kon ku fi des wala de da ngay génnee Zarko ci ndaanaan yi, da ngay génnee Naaru Sokaas, donte nee nañ jëm na mag, da nga koy génnee ci ndaanaan yi. Frazier bi ko Siteu di daan, da nga xam nu mu meloon. Naxa Naxa bi ko Siteu di daan, da nga xam nu mu meloon. Waaw, mais kon nag Siteu rampe na, nañ nangu ni làmb ji daa am escalier ak ascenseur, waaye Siteu daa rampe ci escalier yi. Baye Sall, Modou Lo bëri na fi ba ñuy wax kii arrêté la Modou Lo, Balla Gaye arrêté ko ci premier défaite am na wala amul? Waaw, tey Modou Lo moo doon roi des arènes, toog ca kaw di xaar. Baye Sall, bi Yékini daanee Moustapha Gueye, Gris Bordeaux ne ko ci yow laa jëm, da ko ne mënuma ma daan. Ndakaaru ngemb Gris Bordeaux, Ndakaaru laa la wax de, waxuma la Fass, Médina, Gueule Tapée, Sam, Ndakaaroo ngemb Gris Bordeaux, stade Demba Diop, Yaxya Diop daan ko jël bu gaaw. Bi Ndakaaru ngembee Gris Bordeaux muy bëre combat royal ci contre Bombardier, Ndakaaru ko ngemb mu ñëw daan. Ndakaaru gunge waat ko mu bëreeg Balla Beye wala déet. Ah, dafa yàq ci palmarès su Gris dara. Li muy wax naan mbëru nante yi la. Maodo ñu koy nuyoo passage, di wax ni li fi jaaroon yàlla na ci Yàlla muccal, muccal ci ñëpp. Ah, di wax ni Yàlla bu mu fi amati daal ci comme lutteur bu ñu arrêté wala sax doomu aadama bu ñu arrêté quoi. Mon frère, ñëw ñoom bis boobu ndax xat-xati jamono, waaye ñu ngi doon dund ak yow naqar bi quoi. Waaye Siteu Modou Lo, Saliou, que le meilleur gagne. Man maa ko wax, man Galaye Talibé Bamba, su ma yoroon sama xaalis ci Modou laa koy teg. Lu tax? Xoolal ñaari combat mag xale yi mu mujjee, nit ñi ay xale lañu. Lu tax ma ne Modou laa teg sama xaalis, mooy roi des arènes? Lu tax ma ne Modou mooy favori, mooy roi des arènes? Siteu moo soxla titre de roi des arènes. Tey élève Élève buy uti bac.
Moo ko jiitu ci làmb itam. Jiitu ko.
Élève buy uti bac, sa professeur mooy sa favori, ndax moo lay jàllale. Boo jàllee mu neex wala déet, boo jàllal uti deuxième tour, oral am na fi ak d'office. Waaw, mu Yàlla mën na laa xañ d'office jox la oral, mën na laa xañ leneen jox la lu ko gën, ndax ñàkk bac warta tere nga bañ a nekk élève wala déet. Ah, kon tey ñàkk ndam war la tere doon mbër, am ndam war la ëppal mbër. Làmb ji Modou Lo Siteu, comme novembre la jëm, nañ bàyyi nu wànnante mujjee ki gëtëm. Xam naa nag gis ma Ibou Fall, waaye xataraatu xataraayoti na, waaye nag da nga koy mere rek. Waaye bis ba jotee kaar yi génnee jàmm gën, kaaru Parcelles yi jóg, arène nationale amati bruit. Waaye Modou ci mbër yi mag yi, arène nationale jig na ko.
Duñ teggi suñu tànk nag. Saa su làmb ji gënee jub si, dañ leen koy jox, di ko topp.
Non, defal ndànk.
Di ko topp.
Waa melokaan dañuy xeex ak yow de.
di ko topp ba novembre, date ba incha Allah, ñun ak yéen biir arène nationale ak Galaye Mbaye Talibé Bamba ak Mame Diarra.
Léegi ma wax la jël ba nu muy nar a demee ci combat boobu.
Teelu.
Kon nañ ko
Nañ ci def kon buñ ko waxee léegi dinañ topp Modou ci palmarèsam yëpp, xool jaar-jaaram, topp ki nga xamante ne moom mooy Siteu, palmarèsam yëpp, jaar-jaaram, parce que combat bi Médina TV da cee bëgg a liggéey lu am solo. Toppal leen ñaari mbër yëpp ci entraînement, ci wàccaay ci côté supporter ci côté supporter yi.
sama sama wàll nag melokaan laa koy
Non, yow Médina TV nga bokk. Ci côté lépp loo xamante ne wàccaay la ci combat bi, ñu ko waxee.
Combat royal dara du leen ci rëcc. Waaye ci yéen ñi nga xamante ne rek yéen a nekk di sikki sàkka ci combat bi nga xamante ne taxawal nañ ko, muy supporters yi, bëgg naa lépp loo xamante ne commentaire la wala seen point de vue ci combat bi la, ngeen bàyyi ko ci commentaire yi. Su ko defee ñu mën koo waxtaanee, parce que dinañ amal yeneen jotaay yoo xam ne dañuy topp combat bi. Galaye Mbaye, ñu bàyyi la nga tàggoo, gërëm la, sant la.
Waaw Bousso, di wax déwénati, fekkee leen déwén, baal leen ñàq, baal na leen. Bu ma juumul, ci fan yi néew dañuy dugg ci weeru koor. Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin, fekkee ko at yi bari bari. Di baalu ñëpp àq ci Medina TV. Ah, ku ma tooñ jéggal naa la, ku ma tooñ maa ngi ñaan nga jéggal ma. Di wax ni yàlla nañu woor ci bisimilah yi, woori ci alhamdulilah. Di ñaanal sama yaay ji Fall Ndeene, yàlla na fi yàgg ak man ak bépp waajur, ba bépp doom li nga bëgg a defal sa yaay, suñu borom may la teraanga ga. Di wax ni Abdou Khadir Jili Baxdaat, borom Ziguinchor ak Touba, sa waay rouge bi garde ko, maa ngi ñëw. Waaye bàyyi gi laay mbay, suñu mag, suñu doole, suñu support, yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi lool tànd ak wér. Bàyyi gi laay mbay, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Bàyyi gi laay mbay mu sera sekk mbay, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Mooy suñu kilifa moom Abdou Sakkoor Mbay, Séeri Fat Bintu Badji, Jayna ba Cuun, Séeri Baye Moussa Mbay, Baye Dam Mbay biñ tuddee sama baay Xaadim Mbay, Serigne Saliou Mbay. Ku lim juum sax du ñu lim ndax ñoo bokk benn baay. Alaaji Fàllu Mbay, Ousmane Gueye Mbay mooy suñu kilifa. Noonu laay béggee nag képp ku ma bokkal Daam Mbay rek, ne su ma nee Nogay Mbay taawu Daam ba ci Pambay caatu Daam Mbay rek, wax naa ñëpp, fàttewuma kenn ndax ñëpp a ngi ci xol bi. Waaw, maa ngi béggee nag képp kuy béggee Galaye Talibé Bamba, di wax ni koj leen ci Medina TV ak Melokaan TV, dinañ ci waxtaanee lii ci sañ-sañu làmb. Di wax ni Mami Cubb, Fat Bintu Badji, cey na ba cuun, sama jabar ya ca Ziguinchor, koor gi ren bàyyi ma séddoo koog yéen ak laama numbe. 10 fan yi mujj, 15 yi njëkk yi ma jox ko laama, 15 yi mujj yi ma jox leen ko, ndax 5 at maa ngi ci àll bi. Bàyyi leen mu teg café gi rek ma gosol ko muy neex, ñuy naan di màggal di waxtaanee café Touba gi ba faw. Waaye nag Bousso, lii message la pour àdduna. Nan roy ci Cheikh Ibrahima Fall, ne fan yi néew ñuy gis la muy liggéeyal Serigne Touba. Kum tegi ñu ngi koy wàcc Touba. Ndog yi sëñ am di xat yi, ku ne ràññee na ko. Ku sañoon mu dem sa kër baay mbaa sa kër maam, waaye yàlla suñu borom moo ko jagleel Cheikh Ibrahima, mu di ko jox sëñ Bamba, yaakaar yi jaam ñu tey ak ëllëg. Yab sa xànc Fall, Sidi Birahim Fall, bàyyi Modou Moustapha Fall, maami Cheikh Fall, bàyyi góor moom mi gàngar ak yoon bi, moo rek la woon démb rek la tey. Moo ne woon ndekete lii dana doonu tagg. Fall, lii yëpp yow yaa nu ko teg ba mu dem, waaye ndekete lii lépp yow it dana mujjee doonu tagg. Kon Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na yàlla yokki leeram, tas ci barkeem. Waaye kenn du Ahmadou borom jaam ñi, bàyyi Baye Sall mii, borom jàppandal xabaan, borom daara juróom, borom ñaari daara yee ca ngaabu, ku daw ba raw turandoo mën a rawal, muy Serigne Saliou. Moo def 12 000 ndongay la xasaay. Waaye sëñ Bamba dem kuttume te kuttul kenn, dem daw me te dawul, dem lambar na daanul ñëpp, jullee fii ci Conakry, jaar Karambasa, dem ci ñu Jolof.
Loo seen muy
Kon Serigne Touba rek mooy point d'interrogation. Bamba point ak Galaye Talibé Bamba ca kaw ca kanam. Bu jubee nag sunu borom la, Waaye daa am Baye Fall boo xam dafa may béggee ndeysaan, ma ngay jaay café ca Tali Demba Ja.
bu dëngee ci ñun la.
Fall, ñu ngi lay béggee.
Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu
Baye Fall, boo jógee tee ca suuf rek di yéeg ba ca kaw, avant ngay jot ñu naan bitigu ñàkkul dara boobu, Baye Fall nga ca droite mbaa sa gauche. Suba gi ma nga sa droite, ngoon gi ma nga sa, suba gi ma nga sa gauche, ngoon gi ma nga sa droite. Fall, Fall nga fi yàgg waay.
Ayca, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu mbokk yi, kooku mooy Galaye Talibé Bamba. Nee naa leen saa su nekk su fi toogee, bu ñuy wax sax du ñu bëgg mu jeex, ndax la muy wax da koo maîtriser, macha Allah. Dañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax, chéri la Manumbe. Waaye jox leen rendez-vous mbokk yi très prochainement ci beneen gox ak keneen koo xamante ne dinañ sekk ak moom waxtaan. Waaye d'ici là da ngeen di wéy di topp Medina TV ci ay programme am. Bu leen fàtte abonné, partager, la cloche de notification bi, waaye commentaire yi nga xamante ne moom mooy tax ñuy xam xalaat ak lépp loo xamante ne bëgg-bëgg la ci yéen, ñu yokk ko wala ñu wàññi ko wala ñu soppi ko, dañ leen ciy teewlu. Ba tax na saa yu ngeen ko yónnee rek dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye xam naa junni yi ak mbubb yi may dig, saa bu ma waxee nga dem am nga fi benn ba ma ko joxal ba tey samay bataan fees.
Ci Assane Fall ngay dem.
Jërë ngeen jëf, Global Textile, waaw, ñu ngi koy.